Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara.
Maa ngi leen di ziare, di leen bëggee bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci site bi. Ñu ngi fii ci dëkk Soxna Jaaratullaahi yaayu Xaadim, di dëkku Poroxaan, dëkku naan ba mandi Coroxaan, dëkk boo xam ne dëkk xewal la, di dëkk boo xamante ne nii borom moom la ñëpp di kañoo, moom la ku nekk bëgg a mel ne moom, ndax borom 33 ans comme 100 ans, borom 33 ans comme ay ku am 200 at, liggéey fi liggéey bu rëy nag boo xamante ne nii liggéey la boo xamante ne nii ñëpp ci teg seen bët, ndax jenn jigéen ju ñoo xam ne moom la ñuy topp di ko màggalal chaque année si moom rek la, parce que boo ñëwee Poroxaan dala koy wan. Nekk na it dëkk boo xamante ne nii saa bu jubsee nit ñi dañu koy waaj ay weeri weer. Nekk na it dëkk boo xamante ne nii saa bu ñëwee nit ñi kenn ku nekk da ciy bëgg a ñëw def ci ba def ci lu mu ci mënut, ndax néew na ci màggal yooyu dem gis fa ñëpp nekk ci liggéey bi di liggéey. Yaakaar naa Poroxaan rek nga gisee lu mel noonu, màggal goo xamante ne nii da ngay ñëw ñëpp futtiku doon yi donga, màggal goo xam ne da ngay ñëw ñëpp futtiku bëgg lu baax di walanteeru, màggal la goo xamante ne nii it da ngay ñëw fekk fi lekk gi ñuy lekk ba di ko tuuri. Li waral loolu nag mooy day nekk màggal goo xamante ne nii maanaam ki la koy jox da la koy yéene, ak it yow ki nga koy jox moom it li muy bëgg mooy yëkkatiwaat joxaat la. Kon bis boo xamante ne nii kenn ku nekk mooy bëgg di yëkkati di jox keneen. Kon loolu wax dëgg Yàlla soxna fii rek la amee, te Soxna Jaar rek moo mën a am lu mel noonu. Kooku nag ki am lu mel noonu, yaakaar naa buñ ne Soxna Jaara nekkan ne Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaar naa mbiram du ndaw, faaw day mën a rëy, ndax doomam noonu la mel, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme bi màggal jubsee nañu koy waajee, comme bu màggal jubsee fenn fu nekk vol yi di jóge Europe, oto yi di jóge dëkk ak dëkk, nga xam ne ay millions millions yi millions yi doomi aadama ñoo fay dajee. Kon kooku buñ ne laa mooy Soxna Jaara moo am lii tey, yaakaar nañ ne du mbetteel, du mbetteel benn yoon. Wax dëgg Yàlla dañuy gën a ñaan rek suñu borom gën ñu koo fayal si barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla tamit daayira bi nga xam ne mooy daayira Maam Jaara bi, nga xamante ne nii ki ñuy wax Soxna Maam Mati Mbakke moom la ñu jiital, di doomi Serigne Fallou Mbakke, moom la ñu jiital, moo ne ci kër gale nga xamante ne nii moom moo jiite daayira bi ne woon man ak yéen ba àjjana. Ñu ñaan Yàlla bañ a fànq loolu, jiital ñoom ba àjjana si barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla def tamit ñëpp fekkeewaat ko si barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yaakaar naa daal nekk na bis boo xamante ne nii moom bis la saa bu jubsee ñëppay wàcc wàcc, ñëppay takkaayu, ñëppay jaaju. Wax dëgg Yàlla kenn du bëgg dara it nag, ndax xam nañ ko fii, gis nga ko Poroxaan amul sance, amul puukarewu, amul leneen ak leneen, ñëpp liggéey rek lañ fi nekkee. Kon ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm tamit yéen waa site bi, di leen kontaan seen mbir gën a jëm sa kaw sa kanam, doon ci lu baax barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
Ah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di tuub, di jéggalu sunu borom mi xamante ni moo wàcc ci kaw suuf, te doomu aadama moom daa taxoo ki ay taq-taq ak i ay jëf yu muy tooñ suñu borom. Kon ginnaaw bu ñu jëlee suñu kàddu dañuy tuub ci suñu borom bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu wasiila nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di mbégte ak contentement bu baax a baax, di jël suñu kàddu di ko jëfal ci daayira Soxna Jaaratullaay bi Mariama Bousso, muy daayira ñeeño yi. Ñun nag dañuy jël kàddu ndaw ñi, mooy ñi nga xamante ne ñoo sàlloo waañ wi di ci liggéey, di taxaw liggéey bi, di ci nam nabi, ndax ay tuut tànk lañ te dañ daa mag ñi dañ daa dégg mag ñi wax naan Sëriñ Tuubaa ay ndawam da leen di tànn. Kon ñun bu ñu nekkee ci lu mel ni dañuy rafet njort ne Sëriñ Tuubaa daa bokk ci ndaw yi ñu tànn. Du sunu njàmbaar, du sunu yaafus, tànneefu sëñ bi la. Liggéey bi nag fii ni muy demee mooy bis bu ñu jàppee Poroxaan ba mu des 3 fan danañ fi ñëw tàbbi si tàmbali liggéey bi. Dina am ñu jiitu, am ñu leen fekk si, muy ci bisu màggal gi ak bu màggal gi ba ca suba ga ak bu ñuy waaj màggal gi bu ñu nee des na 3 fan, yooyu yëpp ndaw ñi dañ fiy ñëw di taxawee liggéey bi. Liggéey bi nag suñuy kilifa lañ ci fekkoon ñu yor ko, Ñun ñu doon tuut tànk dab leen ci. Kon du ñuy def lu dul sant leen bu baax a baax, ndax ñoo sàmm ndone li bañ fekk ko fi. Li ci ëpp solo mooy daayira la, mooy daayira Soxna Jaara Laay. Dañuy social, dañuy dimbalante suñu biir, di teg di def loo xamante ni li taxoon ñu sos daayira Cheikh, li taxoon Cheikh Mbacke sas ko, lu baree bare bari nit ñi xam nañ ko, du jariñ ñu koy leeral. Kani taxawaayu murit ci bis yu mel nii ni muy demee ci biir waañ wi, noonu la ñuy demee. Li ci ëpp solo nag mooy bëggante gi ñu nekk suñu biir, mooy cofeel gi ci am. Li xam ne taxoon ñuy sos daayira, li taxoon soxna si, li taxoon sëñ Basiru sàkk ñëw fii di ko màggal bis bi, yooyu yëpp mi ngi dajee ci biir daayira bi. Kon dañuy wax alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant jëwriñ yi, di sant soxna si Mame Mati Mbàkke, muy nit koo xamante ni moom la ñuy fekk si bisu Poroxaan bi fii nii, muy loo xamante ni moom ci ginnaawam la ñuy topp. Ndax buñ nee Soxna Jaara, suñ bunt la ci Soxna Jaara, ndax moom la ñuy teewal bokk ak moom bis bi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd wér ba mu yàgg a teewee bis bi, bàyyi ko suñu kanam bu baax a baax a baax a baax. Di sant ndaw ñi, jëwriñ yi ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant site bi xamante ni moom lu leer rek fii la leere, ndax macha Allah dafay baax site yu mel ni ñu leen di jàppale, di taxaw, di lire seen i information, di leen jàppale ci lu bari, ndax ci yoonu murit lu ko soxale rek ci la ñuy dox. Li ñuy dem di jàppale beneen site wala ñuy jàppale beneen youtubeur boo xamante ni day wax ci lu ñàkk fayda, kon ñu mën a suqali yii site, ndax nouvelle génération sénégalais bi ñu soxla, site yi mi ngi ci taxaw, ndax dañuy xool ci bis yi xamante ne mooy bis yi sell yi, ñu ciy ñëw di ci def seen interview, di ci taxaw lu baree baree bari. Kon ñu ngi leen di amal cant bu yaatoo yaat, di leen wax Yàlla na fu ñuy dégg yenn télé yi ak site yu mag yi ñu dégg leen fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, tubaarkàlla.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal soxna Maam Mati Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mboolem suñ kuy ñeeño rek, ñu ngi yaa ngi ci biir, ñu ngi lay ñaanal, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay. Nga xam ne ñun nag suñ màggal gi ñu ko tàmbalee léegi moom la macha Allah rek, ndax amuñ ci benn defet, te neex na, te soxna Jaara jaral nañu ko, ndax depuis ba ñuy màggal ba léegi, année bu jot bu ñëwee day gën a dàq, année bu jot bu ñëwee day gën a neex. Ñuy sant suñ président Assane Gueye, di ci teg Njaga, di jël nuyoo bi di leen ko jox, ñu jàll leen ko ci góor ñëpp. Bu ñu jógee foofu, ñuy santaat suñu maire président di Fandiaye Mar, bañ ci jógee di ci teg Kiné Gueye, di doon suñu président, ñu ànd ak ñoom te dara ñaawu ci waañ. Ñi di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Màggal gi nag dañ koy dara tàmbali ba léegi moom, léegi mu dem ci 25 at, waaye nag teewul ba léegi rek heure bu ñu ñëwee rek day mel ni soxna Jaar daa gën a yokk, xéewal yi day gën a yokk, xéewal yi day gën a baawaan, ginaar yaa nga ne togg nañ ceebu yàpp, daan nañ suñuy nag, macha Allah daal. Waaw, ñu ngi ñaan nag suñu ànd bi ak daayira, suñu daayira ñeeño bii, yàlla na ci maam Jaara teg loxoom ak maam Mor Anta Sali ak maam Mati Mbàkke mi nga xamante ni mooy suñu yaakaar àddina ak àllaaxira. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, balay sëriñ Mbàkke. Di ñaanal suñu sëriñ yi nga xam ne moom lañ àndal, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal suñu doom yu góor yi nga xam ne ñun la Yàlla booleel, ñu dund ba ñu aw ñu toog ca kaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di ñaanal waa télé bi ñoom Yàlla may leen jàmm. Wasalaam.
Aleykum wa rahmatullah. Yéen waa télé bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di rafetlu dikk bi ngeen fi dikk, ndax di gëstu rek màggal gi ni muy dunde. May nuyu nag suñu maire Fan Ndiaye maar, di ci teg suñu membre yi yëpp, Ndioro Gueye ak ñoom Ngoone ak Sala ak ñëpp rek, boo limee da ngay juum. Waaye ñuy jiital si nuyoo bi soxna Mamati Mbacke Fàllilu, suñu jawrin, suñu yaakaari tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbacke te wér, ndax saa yu ñu jógee rek mu ngi ci suñu kanam, ñu topp ci ginnaawam, ñu liggéeyal soxna Jaara nag, ñu ànd ko. Gis nga waañ mi ni mu mel, ñëpp kafree di liggéeyal soxna Jaara rek. Kon nag dañuy ñaan ñu teewe ko ay ati ati at, kenn bañ a manqué ci barke Sëñ Fall.
Ñaanal ñi fi jógee, suñ borom yërëm leen, oyofal suuf seen kaw, déggal leen seen rëcc rëcc yëpp, yóbbu leen ci àjjana fi daw si ya gën a kowe, ndax ñoo daan bokk di nekk si waañ. Kon dañ leen di fàttaliku bu baax, di sant suñ jawrin Assane Gueye, Cheikh Thiam, Baye Diène Diop, Ousmane Niass, ñëpp rek boo limee da ngay juum. Mboolem ñi ne ci góor ñi ñu jiite ñëpp, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñëpp daal. Bëgguma lim ndax su ma limee rek damay juum. Di sant suñ doom yee nag, xam ne lu ñu jógee rek ñu topp si ñun. Waaw, liggéey bi rafet lool. Kon nag ñoo ngi ñaan rek teewe ko ay déwén ni déwén rek ci barke Sëñ Fall. Loolu laa ci doon sànni. Jërëjëf, di leen ñaanal yéen it Yàlla taxawu leen te télé bi suñu borom yokk ko ba ca doon ay télé télé, barke Sëñ Fall. Jërëjëf.